Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
قد بدا لي وأنزه إلى خدمتي الموت لا في لجنة نبي الله الجنان مبايا رأيت ابتداء الملك والبار مدة ومن لي له في البر قلبي يكسر. نبي رسول وعبد وسيد ومن لي له قلب المجاري يسرسر. أباني إلهي بالمقفل دامعا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. نفعني من لم يكن بولدي ولا بوالد فتاب خلدي. نفعني من لم يكن بولدي ولا بوالد فتاب خلدي. على الذي ولد خير ولدي وخير والد بخير بلدي بآله وصحبه والأمدي صلاة سل عرس العظيم الزمدي. Barke Borom Tuuba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Kon ginnaaw bi ñu waxee mbokku jullit yi ak mbokku taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah, di ñaanal suñu Muntaxa Bachir, Yàlla suñu Boroom guddal fanam lool te wéral ko te mottali naal yëpp ak mboolem njabootu Cheikhul Khadim. Xanaa di sant suñu Boroom ci woote bu rëy bi nga xamante ne Sëñ Muntaxa yàgg na ko woote, muy bisu xasida yi nga xamante ne am na ñaari bis yoo xamante ne ñoo ko jiitu, muy bisub Alquran ak bisu zikrullahi, mu teg ci ñetteelu bis bi. Kon loolu tawfeex rek la ñu si yaakaar nag suñu Boroom dàq bépp lor ak bépp musiba ak bépp ay te sotti bépp xéewal, rawatina nawet bi ñu dëgmal. Di delloo njukkal suñu jëwriñ ba, suñu Ahmadou Diop, nga xamante ne moo doon suñu jëwriñ, rahmatullahi alayhi. Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, taal suñu si barkeem ci barzaq. Di ziyaare bu baax suñu jëwriñ bii suñu wet di Sëriñ Youssou Ndiaye, nga xamante ne taawu na liggéey bi. Lépp loo xamante ne suñu Ahmadou Diop daan na ko taxawee ci liggéey bi, moom day fa la teg tànkam te fas yéene koy wàcc, ak suñu jëwriñ Sëriñ Moustapha Diop ak Sëriñ Moussa Faye. Di sant suñu Borom bu baax ci woote bu rëy bi nga xamante ne ku nekk xam ne sëriñ bi mi nga wax ci Masaalikul Jinaan ne maanaam lépp lu nit di wax ci làmmiñam, zikrullah moo ko gën. Ñu ne ko foo ko teg? Mu ne wala tujaadilu banda wala tujaadilu wala zikrullahi akbar. Kon di sant mbooloo mi nga xamante ne daje nañ fii ngir liggéey bu rëy bi nga xamante ne ñu ngi koy liggéey, muy togg ay xéewal ngir fas yéene koo jox jaam yi, nga xamante ne lu am solo la ci bis bi. Ndax ku nekk xam ne Sëñ Modou Mountakha buy woote bis da ciy tegaale ne képp koo xamante ne mën ngaa togg indi nga indi, ngir ñi fi daje dina dañuy bari. Kon ñi ngi sant bu baax a baax mbokk yi, taalibe yi fi daje, di sant suñu Boroom di fekkee ay bis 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 Sëñ Mountakha di woote ñuy fekkee te di ko jëfee na nga xamante ne noonu la ko bëggee. Xanaa dañ doon ubbi rek di jégaluwaat bu baax a baax a baax kàddu yi, lu ci rafet ñu sant ak suñu Boroom, loo xam ne junu na ñu ngi koy jégalu bu baax a baax, di jox suñu jëwriñ Youssou Ndiaye. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Barki Borom Tuuba. Kon ñi ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di baalu àq ñëpp, waaye di baal àq ñëpp ngir jëmmi sëriñ bi. Di santaat suñu Borom bu baax, waaye di sant Cheikhul Khadim, di jaay jëfalaat Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci bisu mbégte bi nga xamante ne si bii Ba bañ ko gisee léegi tumuraankeetuñ ci bis boo xamante ne si bi bisu mbégte lay doon. Moom jëmmam rek day mbégte, moom Cheikh Mamadou Mountakha. Yàlla na suñu borom yàggal ko fi lool te mu wér lool, ba lépp lum naa la liggéeyal sëriñ bi ak boromam ci lislaam, yàlla na suñu borom kattanal ko, may ko fan wu gudd lool ak yaram bu wér ba mu mën koo matale. Ndax sëñ Mountakha léppam yàlla la ak sëriñ bi. Waaw, léppam rek yàlla la ak sëriñ bi. Heure bu xëyee ci loolu lay xëy, ci lay gont. Kon ñu ngi koy ñaanal baax tawféex googu. Bis bi mu indil ñu ko, saa su nekk ñu ci daan soññ mbokk taalibe yi di leen wax ni sëriñ bi de bis bi mu ñu indil bëgguñoo dimbali képp moom moo tax. Ndax ku nekk xam na ni boppam taxul, boppam taxatut. Ndax bu yàggul dara ñëpp dégg nañ ko mu wax ni fa mag ña tolloon toll naa fa, fa mag ña tolloon toll naa fa. Kon kooku bis bi bu ko wootee jëmmam taxatul. Kon suñu jëmm yi, suñu jëmm yi ñàkk solo yu xeebu yii ñoo tax. Ñun rek la bëgg a dimbali Mbàkke, ñun rek la bëgg a xeetali. Waaye loolee na xam ne ñun taalibe yëpp teg nañ ci bët te gis nañ ko. Ñi ngi koy ñaanal bu baax a baax suñu borom dolli ko tawfiix. Heure bu wootee bis bi nag, Daara Silkul Jawahir bu Dakar, Touba ak Kaolack àndandoo doon benn say, takku ci génn gu buum gi nga xam ni moom lañ jébbal sëriñ bi, daal di ñëw fas yéene ànd di liggéeyal sëriñ bi ci bis bi. Ànd ko mbokk soxna yi ñëpp, ñu ciy sant bu baax a baax. Mbokk soxna yi ñi nekk Touba, ñi nekk Kaolack, ñi nekk Ndakaaru, ñëpp ñi ngi leen di sant. Ndax kenn ku ci nekk gis nañ pas-pas ak yitte bi nga xam ni moom la am ci liggéey bi. Am na ci ñoo xam ne bi sëriñ bi wootee bisu Zikrullah lañ yëkkati addiye ji def ko mu nekk benn. Ñu boole addiye yi daan ni lii de sama addiye Zikrullah la ak sama addiye bisu xasida bi. Kon loolu lu màgg la, loolu lu rëy rëy la, rawatina liggéey bu nangu. Ndax li nangul liggéey bi, démb biñ nekkee fii di waajal waañ wi, sëñ Cheikh Abdou Latif wooñu ñu jokkoo ci, mu laaj ñu ndax na ngeen ko daan amalee yéen a ngi koy waajale noonu. Ñu xamal ko ni ah Mbàkke noonu de lañ koy amalee. Te ku nekk xam na si sëñ Cheikh Abdou Latif ak Cheikh Mouhamadul Mountakha. Foo gis Cheikh Mouhamadul Mountakha rek seen nga sëñ Cheikh Abdou Latif ci ndeyjooram wala ci càmmoñam. Mu ni ñu ah ñaata mbana ngeen waajal? Ma ni ko waajal nañ fi de lu toll ci 10 mbana, donte néew na, jëf ji daa rëy. Mu ni ma ah mbana yooyu de buñ ci ndax mën na ci am ñaar. Ma ni ko Mbàkke boo bëggoon 10 yi ñu indil la ko. Te barki Cheikhul Khadim noonu la amee. Bu ni woon 10 yi benn du fi des. Ñun xamuñu suñ bopp, ñun ñoom lañ xam, ndax ñoom ñooy suñ lépp. Mu ni ñaar yi rek de dina doy, ndax am na gan ñuy dal ci kër sëñ Touba gi di waa kër sëñ Moustapha Bassirou, ne ma ñooy féetewoo wàllu mbind mi ak njàng ma ci biir kër gi, wàllu mbindu alxuraan ak mbindum xasida. Daan ni ma at bu jot léeg-léeg dañuy fattu ci di leen jox xéewal. Ma ni ko Mbàkke ren jii de du bokk ci lu ñuy fattu, ndax yëg nañ ko. Kon tawféex gu mel noonu ku ko suñ borom baaxee war ngaa xam ni ñaan gu nangu la. Te li sëñ Abdou Lahad daan wax ni ñaan bu nangoo la jël borom, ñëpp nañ xam ni loolu moom moo ci ne. Sëñ Abdou Lahad nag da daan wax ni sëñ Tuubaa de xamul tool yu nangu waaye xol yu nangu la xam. Bis bu xol yi nangoo doon benn, lépp luñ bëgg a liggéeyal sëriñ bi dinañ ko def. Ci suba ba léegi, boobaak léegi, mbokk taalibe yi ñi ngi def ay coordination. Mbir mi daa mel ni ay groupe ñiy nekk fii di coordonné di indi. Ci suba rek ku mel ni sëñ Modou Ndiaye ak sëñ Daouda ak sëñ Amdi indi nañ fi addiyee joo xam ni maanaam yéeme na, yéeme loolu barke Cheikhul Khadim. Waaw, nga xam ni maanaam mbiru sëriñ bi la kenn mënta natt. Waaw, boobaak léegi kenn ku ci nekk am na koo xam ni moom lim ma joxagum ci addiyee rek moom kéemaan la. Léeg-léeg day jékki-jékki ñëw ba xañ benn 10 000 jox ma, ba sànq moo ci mujj te mi ngi ci mbooloo mi. Kon loolu santaat sëriñ bi la, santaat sëriñ bi la. Ndax nit ki boo góorgóorloo ba li nga xamante ni si bi yaa ngi koy laaj nit ñi ñu gis fi nga koy def, loolu mooy tawféex. Kon sëñ Saliou ñi ngi leen di santaat bu baax, di leen ñaanal yéen waa Khelcom 221 TV, suñ borom yokku leen ni mu yokkee bépp rajo ak télé ba ñëpp di ko dégg. Yàlla na suñ borom yokku leen, defal leen tawféex, defal leen ndam ba fépp fu ab antenne fu nit samp antenne am ngeen samp fa seen bos. Loolu ñu ngi koy ñaan ci barke bis bi nga xam ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom moo ko muy bisu xasida. Mbokk taalibe yi ñu doon laaj seen addiye nag, sëñ Saliou fii lañ ko indi, mooy mbana yii ngay jàkkaar lool. Mu doon mbana yoo xam ni bari na lool, soxna yi nekk ci waañ bi boobaak léegi nekk ci naaj bi, góor yàlla yi ànd ak ñoom. Kon loolu ñu ngi ciy santaat bu baax, di santaat képp kenn ku nga xamante ne si bi yëkkati na ñaqam, moo xam lu tuuti moo xam lu bari, mu def ko ci bis bi. Waaw, am na ci ñoo xam ni dañ lay envoyé Wave sax, envoyé la waat Orange Money, nga foog ni dañoo juum, nga woo leen ñu ni déedéet dama doon dolli rek. Kon loolu barki sëñ Touba tawféex la. Kon nañ xam ni sëñ Touba ku koy liggéeyal da ngay ñeme fi nga jëm, ndax kat sëriñ bi ñemewul bor waaye daa mën a fay. Te sëñ Touba kum fay di nga xam ni fay na la. Kon sëñ Saliou ñu ngi tuub bu baax, saa su nekk ñi ngi soññu mbooloo mi naan leen sëriñ bi joxe na ndigal, sëriñ bi wax na li, sëñ bi wax na laa. Saa su nekk dañ liñ leen di wax moom moo ci ne ñun waxande lañ rek wuñ tëji wax, suñ ñu ubbee rek ñuy làmmiñam. Waaw, Heure bu sëriñ bi jàllalee ndigal dinañ ko wax mbokk taalibe yëpp. Lu ci waay jëf ñu yóbbul la ko ci. Waaye bis bii na ñëpp sant Yàlla, ku ci sax sa ñaq dem santaatal sa borom bu baax te santaat sëriñ bi. Te xam ni yamul ak dara loo mës a def ci bis bi faw xana ko. Ndax bis bi utale wuñ ko ak bis bi sëriñ bi woote tañ koy waajal. Muy bis ba mu doon wax xarajtu yow ma sabti saamin hasan li xidmatil Muxtaar fii sëxri safar. Bis boobu nga xam ni bisub samedi la génnoon 18 fan ci weeru safar ngir liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy bis bii rek ki woote boobu moo woote bii te jënn jëmm ji la. Kon Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na suñ borom dolli ko tawfiix, dolli ko ndam, guddal fanam lool te wéral ko. Ñi ngi sant bu baax ci ñi nga xam ni ñoo nekkoon ci Touba ci njiital sëñ Moustapha Diop, waaye sëñ Moussa Faye nañu yóbbul cant gi ba ci mbokk taalibe yi nga xam ñoo nekk Kaolack. Kenn ku ci nekk rek wane na yéeneem ci bis bi ak ñoom niñ defee délégation bu am solo ñoom it ñëw ci bis bi. Kon ñi ngi ciy santaat bu baax di gërëm. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Saliou.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar, kenn ku ne ci tur ak santam, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal fan bu gudd ak wér-gu-yaram, di ziar ñëpp de képp koo xam ne yaa ngi seetaan site bi nga xam ne mooy Khelcom 221. Tey ñoo ngi fii ci journée xasida bi, ñun waa daara Zikru Jawahir Touba, Dakar ak Kaolack. Ñun ñi nga xam ne ñooy mbokk soxna yi, ñun ñoo nekk ci waañ bi. Bis bi nag waajal nañ ko ak bépp anam, lépp loo xam ne si ne rek bernde la, wàllu bernde la, waajal nañ ko. Waajal nañ ay togg yu am solo ngir ñi nga xam si ne ay murid lañ, mbokku taalibe yi nga xam ne ñëw nañ fii pour di jàng xasida ak di liggéeyal Serigne Touba. Daayira bi nag nekk na daayira boo xam ne wax dëgg Yàlla ñun xaaruñu dara, liggéey Serigne Touba rek moo ñor. Fépp foo xam ne sëñ bi woote na dañu fa teew ak suñu lu ñu mën ak lu ñu mënul lépp ngir jëmmal bis bi. Mu nekk daara boo xam ne ki nga xam ne moo ko sosoon muy suñu Ahmadou Diop, di ko ñaanal suñu borom yërëm ko te xaare ko àjjana, mu nàmpatal ñu teete ñu ci liggéeyal Serigne Touba ba amuñu dara loo xam ne si ne ñoo ngi koy déglu wala ñu koy xaar lu dul woote Serigne Touba rek pour ñu teew fi. Ndax nekk na daara boo xam ne si ne ñun du journée xasida kese, fépp la ñuy teew, fépp foo xam ne sëñ bi nekk na fa rek dem nañ fa yóbbu fa suñu ay xéewal. Ñu ñaan suñu borom ak sëñ bi nga xam ne si ne moo ko woote mu defal ñu ci tawfeex. Tey waajal nañ lu nga xam ne ay mbana la, mi ngi nii, ay ceeb, ñu waajal ko murit yi nga xam ne ñëw nañ ci bis bi. Maa ngi jox soxna Maguette mi nga xam ne jëwriñ la si daara bi, wax dëgg Yàlla ñun fi lañ ko fekk, muy nekk jàmbaar boo xam ne si ne wax dëgg Yàlla royukaay la ci bépp soxna boo xam ne tënku nga ci daara Zikru Jawaar yi. Mu jiitu ñu ànd ak ñëw ànd ak ñun topp ci suñu ginnaaw jiital ñu ngir bëgg ñëw fi mu jaar ñun ñu mën fi jaar ba mën a am ngërëmal Serigne Touba. Soxna Maguette.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mbokk jullit, mbokk taalibe, ñoo ngi leen di ziar wér. Ñoo ngi tuubalaat teg sunu kàddu yu baax a baax, ñu ngi ko yëkkatee sunu kanamu jëwriñ yu baax yi, di ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, di tatagal ñëpp, di ziar Sëñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool Mbàkke te ànd ak wér, te xam ne lépp moom la. Yoon bi moom macha allah, moom ku xool sëriñ bi rek da ngay bég. Ñu ànd ko nag sunu waa daara yi Silkul Zawal, waa Kaolack, waa Touba ak waa Dakar. Ànd na ko suñu jëriñ bu baax muy sëñ Ahmad Diop. Yàlla na suñu borom yeesa yërmande ci kawam, yàlla xaaral ko àjjana firdawsi gën a kawe barke Seex Xaadim. Ñoo ngi tuub dëgg de, ñoo ngi tuubaat bu baax a baax ci kàddu yu ñu yëkkati. Maanaam bis bi sëñ Mountakha da kaa woote, ñu war koo mën a ànd ak moom te yàgg koo ànd ak moom nag incha allah. Ñu ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Bis bi màgg na màgg boo xam ne fu ñu jaar jaamu ci Yàlla bu baax a baax, loolu la sëñ bi wax. Jàng xas ñiy jàng xasida yëpp ñu fas yéene leen a bernde, ndax ñoo ngi nii si waañ bi di defar xéewal yi incha allah pour ñoom rek la. Ñun daal suñuy kàddu mën na cee bañ a bari, sant rek, xëy na dañoo mën a lii rek, waaye sant nañ baax di ñaan di ko teewee ay at yu bëree bari, di ko ànd ak Serigne Mountakha, di ko ànd ak moom baax a baax a baax. Mbàkke Balla, maa ngi dégg lu baax nag, ak jërëjëf.
يا من يروم دفع كل داء فلا تفارق من لم السفاء. يا من يروم دفع كل داء فلا تفارق من لم السفاء. يا من يروم دفع كل داء فلا تفارق من لم السفاء. ودم عليه في المساء والصباح والسا.
بإذن ربنا وجاه المصطفى صلى عليه ربنا كما اصطفى. بإذن ربنا وجاه المصطفى صلى عليه ربنا كما اصطفى.
Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.